Mbokk yi di rafetlu woon bi ak télévision Futurs Médias, 2 waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu yàgg si. Li ci gën a fës, taaxum ñeenti étage mu daanu ca Wakaam, benn bakkan rot ca, ñaar jële ci ay gaañu gaañu, am ñu des ci kon ba waxtu wi ca suufu mool yooya. Danañu ci taxaw lañu ca mën a jàppil sapeur pompier yi ña nga woon ca béréb ya, waaye lañu ca nimiku seen jumtukaay matul ba ñuy sàkk wàllu ci l'armée française. Chérif Dia teewe na yëf yi, dina ci indi kon ay leeral la mu jur jëye jooju, danañu ci taxaw léegi léegi. Waxit ci coow la ca diggante doomi Mali ak Burkina ca boori kon Kédougou, ba juróom benn bakkan it daal di fay rot fan yi ñu génn. Danañu nimiku yëf yooyu fu mu toll, lan la ñu dogal mu tukkee ci kilifa yi ngir lu ni mel bañatee am ca ñooña kon di wër or ca béréb ya. Bisub tey ji àdduna bi jagleel ko kon soxna yi, ay jéego am ci seen tolluwaay, waaye jafe-jafe it di wéy di sax kon ba tey ji danañu ci taxawit nemmiku seen situation. Waxit lu jëm ci wàllu tàggat yaram ak Sénégal Angola mi ñu jàpp kon leer na, fële ca Conakry la ñu koy joué 23 ci weeru ko mars. Maître Augustin Senghor ni kon jël nañu lépp lu jëm ci wàllu matukaay. Yéen kaay yi kii di Fatima Ba tey moom moo koy faram-fàccee ni tuut ñu yaatal loolu lépp. Mbokk yi, di leen gërëm, di leen sant ci ànd bi ak TFM. Nañu leen ko junjee ci ndorteelu xibaar yi, musiba la kon am ci suba ak tey ji, taax moo xamante ni toll na ci ñeenti étage daanu kon ba bakkan rot ca fële la kon ca boori Wakaam. Mbir maa ngi kon taax mi ca suba tey ji la daal di daanu, benn bakkan nag jot na cee rot, ñaari nit jëlee nañu ci ay gaañu gaañu ñu génne leen. Waaye la ca doy waar moo di am na ñoo xamante ni ñu ngi des kon ci suufu bâtiment boobu. Doon nañ jéem a jokkoo ak moom, waaye ci xibaar yu mujj yi jokkoo bantuwul, waaye ña nga woon ca biir sapeur pompier yi ña nga ca béréb ya. Chérif Dia it ma nga woon foofu ca béréb ya. Chérif, kon situation bi ñoo ko gisandoo nii nga ko fekkee, tolloon na ci ñeenti étage. Tax mi moom dafa pare woon, waaye buñ ko xoolee ci image yi mel na ni liggéey ba sax jot woon a noppi.
Soxna Ngoné, ginnaaw bi mu la nuyoo, ni nga ko waxee noonu la, liggéey bi jotutoon na noppi ndaxte mu nga tolloon ci ñeenti étage. Entrepreneur bi sax liñ ci jot ci ay xibaar mooy démb la fa jógee, moom ma nga demoon ca Kaolack, wante dañ ko woo daar daar ngir mu mën a ñëw fi nga xamante ni moom fa la bërëb bi xewee. Ni nga waxee nag noonu la, gis nga kon kii ñuy wane nii moom daf ci ami gaañu gaañu ba tax na ñu ngi koy évacuer. Am na ku ci ñàkk bakkanam ni nga ko waxee, wante li ci gën a doy waar mooy am na ñoo xamante ni ña nga woon ca biir mbir ma, li nga xamante ni moom mooy briques yi daal di leen fay ndar kepp. Ñoom sax yoroon nañ seen téléphone ngir am ñu doon jokkoog ci biti. Bi ñu demee ba ay 13 heures nag foofa la jokkoo bi daal di dakkee, wante terewut ba léegi yaakaar am ni xëy na balaa tubaab yi nga xamante ni ñëw nañ jàppale ñi nga xamante ni moom mooy sapeur pompier Sénégal yi, balaa ñuy dem xëy na mën nañ am njort lu rafet ne dinañ leen génne fee ñu nekkee. Nga gis comme ni nga ko gisee nii ba léegi ci image yi, ñi ay sapeur pompier lañ ñëw jox loxo ñi nga xamante ni tamit ñoom ñooy takk deru Sénégal yi. Di fàttali ni jéggi dayoog daanu bi, gis nga immeuble bi muy daanu daanu wut nii mente dafa xaw a féete boor ba nga xamante ni am na ay immeuble yu nekkoon à côté, ay oto yu gaare woon foofu yëpp ñoom la noral. Ba tax na am ñu ñaawlu li nga xamante ni moom mooy construction bi ni mu demee ba nga xamante ni di nga ko gis sax ci réaction Waaw, dafa kii, dafa mel ni ngelaw li ñun xam nga dafa jege marché Wakam bi.
Maanaam newul béréb dafa penché wu.
Boobu di fàttali ni mu ngi nekk ci benn marché Wakam, xëy na sax fi mu nekkee foofa nit ñi jotuñ faa dëkk, ay cité yu bees la ndax diggante monument de la Renaissance la ak marché Wakam bi. Mais jaaykatu jën yi fa nekkoon, biñ leen laajee ñoom li ñu wax mooy mbir mi dafa mel ni tremblement de terre sax bi mu daanu, ndax betteel gi mu bettee ak gaaw gaaw gi. Di nga ko gis, am na benn témoin bu wax ci kanam kooku tamit ni mu waxee ni moom la mbir yi demee. Am na ñu nekkoon ci biir, ñooñu ay maçon lan, wante ki faatu rek di fàttali ni moom mi ngi tudd Moussa Gueye la tudd. Yéen jot ci ay xibaar, doom la ci chef d'entreprise bi, maanaam ki yore woon liggéey bi, maanaam entrepreneur bi yoroon liggéeyam. Li ñu jàpp mooy doomam moom moo faatu, mi ngi tudd Moussa Gueye. Waa jooju yore woon liggéeyu kii bi tam ñu ne Ndiaw Gueye la tudd. Ba tax na alkaati yeeg gouverneur bi gën ñu ko confirmer ne woo nañ ko ngir mu teew, xëy na bu ay amee ay enquête ak yu ni mel ñu laaj ko. Parce que am na beneen pharmacien boo xam ne à côté la dëkk, mais lim ñu wax mooy immeuble bi même ñi nga xamante ni duñ ay seen xam-xam màccut ci wàllu maçon ak bâtiment, nee nañ woon lii bettu leen, ndaxte am na benn pan bu mosoon a daanu temps yële ba waa ji ñab ñabalaat ko.
Dara ci kër ga.
defaraat Waaw, dara ci kër ga, ñab ñabalaat noonu à côté defaraat ko. Ba tax na kon tey bi mu daanu également nii, ñoom ñu ne lii du mbetteel, ba tax na kilifa yi tamit
Mbirum fer lañ ci doon wax ci xibaar yu jëkk yeeg yoon.
Waaw, loolu ñun suñ xam nga ma xam-xam suñ xam-xam màccut ci wàllu bâtiment, mais gouverneur bi Ak même maire Dakar di nga leen dégg également ci témoignage yi ak Bruno D'Erneville. Xam nga moom moo fi jiite woon sax, amoon na benn bànqaas bu am solo bu mu jiite woon ci ministère de la construction ak yooyu. Moom ba léegi day yëngatu, politicien la, mais day yëngatu ci wàllu tabaxam bâtiment. Mais ñoom li ñu wax mooy fer beeg yooyu daal lañ remettre en cause. Ak tamit Ndakaaru daal nee nañ càggante gi ni bàyyi nit ñi tabaxee ba tax na loolu lañ yaakaar ne yu mel nii saa yu nekk ak ayu bis bu nekk ñu déglu benn bâtiment. Xam naa dama lay bàyyi nga dem ci témoignage yooyu après ñu
Ni ñu ko waxee Chérif, dañuy dëkk ci témoin bi moo ko fekkee, waaye it réaction kii di Bruno D'Erneville, ancien chef bureau de contrôle technique, ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko ci situation bi.
Affaire bi moom fi la ma fekk, sama kanam la xewee, parce que dafa lu ma fi indi woon, dafa am benn gaañ bu ma doon seet fii pour mu gasal ma sama chantier bi nekk Ngor. Mais dama ñëw ba fii oo ko téléphone, mu génn, mu si bâtiment bi la génnee ñëw na ma parce que instant bi du ma mën a dem parce que dama am beneen chantier bu ma war a liggéey quoi. Ma ne ko léegi amul problème, mu ne ma non, léegi baa ma am ñu ma la booleel. Ma ne ko waaw. Si la duggee si biir o trois personnes ñu génn, mu ne ma léegi ñi laa lay booleel. Ma ne ko waaw, garaaw, mën naa ànd ak ñoom ma dem. Mu ne ma léegi boo demee foofu di nga am pick pelle. Ma ne ko non, man du ma liggéey ak pick pelle parce que man su may oo gaskat rek yaa may indi pick pelle. Mu ne ma léegi kon garaaw, baa ma dugg si biir ma indil la pick pelle. Maa ngi taxaw nii ak gars yi si côté bi nii, dafa dugg même pas 30 secondes si la affaire bi commencé di def jeu. Nu mu defee jeu nag si la commencé def vëpp, daanu si suuf, def rël. Ma ba muy daanu dama daw parce que ne laa jaar di daw daw ba nële oñee ko waat ne ëpp ne sama xel am na ku ma bàyyi fii quoi, oñee ko waat. Mais ma ñëwee fii lii kenn mënu si dara parce que ay xeer la ay kii te fekk trop tard. Si laa oowee sapeur, après sapeur ne ma ñu ngi ñëw après.
Moom ci la bokk moom.
Parce que man maa ngi koy oo jotuma ko, maa ngi koy oo si téléphone am jotuma ko.
Numéro am lan la mi ngi
Mu ngi si man, numéro mu ngi wax man, mais maa ngi koy oo jotuma ko. Wóor na ma ne nag sûrement que nag xam naa si lay bokk quoi. Moom dugg ma woon si biir, mais c'est sûr que ne am na ñu ne woon si biir. Am na. Non, man du fii mosuma fi dugg, mosuma fi dugg, dama fi amoon soxla.
Mais moom wax na li am na ñu nekkoon ci biir.
Ñi ne woon juste, am na ñu ne woon si biir, am na ku yor téléphone di oote si biir, ku nekk si biir, am na keneen tamit ku nekk si biir di oote waat ak moom mi nga xamante ne nii man moom laay oo jotuma ko.
Mais kenn deewu ci nii wala gaañu?
Si am na kenn, am na benn mort, am na kenn ku si dee.
Maçon la?
Non, goo mën a maçon la parce que xam naa gaskat lay doon. Am na beneen gaskat tamit bu blessé, moom da doon gas à côté nii. Man fi laa taxawoon, ñoom ñëpp bi ma xëyee suba dama leen nuyu parce que xam nga samay man ñoom laa xamante quoi, damay ñëw nuyu leen saafanteex ñoom mooy lool. Moom beneen gaan bi nekk si côté bi, moom affaire bi muy daanu la ko fekkee si biir kàmba gi, mu ngi woon si biir kàmba gi, mais yàlla def na ba gaañuwul quoi. Gaañu na fii ak si tànka yi, mais yàlla def na jëlul bakkanam quoi. Quatrième étage la. Mais liggéey bi boo ko gisee xam ne liggéey bi baaxul. Liggéey bii nii man xo aguma yéeguma sax fële si kaw, mais liggéey bii nii liggéey bi baaxul. Ñu si ay bâtiment lañ ne, bâtiment lañ ne 12 ans mu ngi nii maa ngi si bâtiment. Bâtiment boo yàggee si bâtiment, boo gisee bâtiment di nga xam ne bâtiment bi raisonnable na wala raisonnableul.
Xeeti liggéey yooyu jur situation bi moo waral niñ ko waxee Bruno D'Erneville naqarlu ko, ñu ànd ceeg moom, ancien chef bureau de contrôle technique.
Nekkoon na fi président de l'association des bureaux de contrôle, nekkoon nag ko nekk nag koo xam ne dama engagé ci lépp li nga xam ne dafa soxal suñu askan ak nu ñuy développer suñu réew. Moo tax tey ma taxaw fi bi ñu ma waxee ne bâtiment bi dafa daanu, mu am ay nit nag ñu faatu. Xaw ma ñaata la, waaye am na ay nit ñu faatu te am na ay nit ñu nekkat ci biir. Donc mu am ay urgence fi mu ne nii loo xam ne dañu war a xool nu ñuy sécuriser bâtiment balaa muy gën a màbb ci nit ñi, nu ñuy dindi aussi éléments yi fi ne. Gouvernement bi wax na gaaw a jóg ba ministre bi nga xam ne moo yor mbirum bâtiment mu toog ak ñun ñi nga xam ne ñooy professionnels yi, ñu xool ni ñuy liggéeyee mbir mi. Parce que nag dafa jot ay ati ati at problème bu am ñu ne dinañ ci jóg, dinañ ci jóg, dinañ ci jóg, te ba léegi dara amu ci. Ce n'est pas d'aujourd'hui que ça date. Vous le voyez, les pompiers n'ont pas d'étai pour caler les gros ouvrages qui risquent de s'effondrer d'un moment à l'autre. C'est des choses qui sont inadmissibles. Il faut que le gouvernement prenne ses responsabilités et qu'on forme nos pompiers et qu'on leur donne les outils, les moyens de réaliser l'ensemble des opérations qu'ils ont à faire, d'autant plus qu'on est malheureusement dans un pays où
Ñu taxaw juste Chérif ci ponk boobu mu daanelee pompiers yi, kon sapeur yi ñi ngi fa, mais jumtukaay yi matewul ba ñuy woon ndimbal waa France, mu mel ni dugguleet ci xeetu yu jëf yi.
Waaw, boo seetee sax koroog bi fi lakk gi amee, waxoon nañ ko fii ci plateau bi, te loolu tamit dem nañ ba kilifa yi tamit bàyyi ci xel, parce que laaj naa question boobu gouverneur Dakar di Cheikh Tidiane Ndoye. Xam naa ci réaction yi dina ci indi tontu. Jàpp na ni président Macky Sall daanaka bàyyi na xel ci loolu, te kilifa yi jot na comme réew moo xamante ni daanaka ay jéye fan yi nemmeeku nañ ni bari nañ fi trop, li ko waral kon jëmoon ci cause yi, kon day jaadu Ñu daal di jël ay matukaay, rawatina ay jumtukaay, daal di koy jox sapeur pompier yi, ndaxte ñoom daanaka gis nga ko nii sax, il a fallu que tubaab yi jàpp ci armée bi aussi. Gis nañ militaires yi comme Wakam, xam nga ay camp ñoo ko wër. Ba tax na am na ay militaires yoo xam ne aussi ñëw nañ bàyyi ci jàpp ci gendarmerie également. Kon mën nañoo jàpp ni force de l'ordre yëpp ñoom ñoo ñëw daal di indi seen solidarité ngir may loxo Waaw, mais moyens yi, comme ni nga ko waxee, kilifa yi nee na ñoom dinañ ci indi jumtukaay.
Mais moyens yi des na ba tey.
Ñu yaakaar ni xëy na xanaa balaa ab diir rek dinañ ci indi ay matukaay ak jumtukaay ngir ñu mel nii bu amee ñu mën a taxaw, ndax mënuñ rek à chaque fois également di sukkandiku di loo nasaraan yi ñuy jàppale. Loolu tiitaange la tamit, dalut xel cim réew.
Ñu lay gërëm di la sant Chérif Dia, moom moo nekkoon foofa ca loolu xew ca Wakam. Taaxum ñeenti étage daanu fa, kenn ñàkk ci bakkanam, ñaar jële ci gaañu gaañu am nag ñu des waxtu wi ca suufu taax ma, ña nga ca liggéey ba nag ngir jéem leen a génne. Ay kilifa yëkkati ci seen kàddu, ñenn ci ñoom Djibril Ndoye maire bu Wakam, Khalifa Sall maire bu Ndakaaru, waaye it Cheikh Tidiane Ndoye gouverneur ak it kii di Khoudia Mbaye ministre urbanisme, ñu taxaw ci ñoom.
Metti la vraiment, neexul ci xol, parce que bâtiment R+4 bu daanoo ci sa localité, bon, naqar rek la la mun andil. D'autant plus que ñu ngi wax ne am na ay manœuvres yu ne woon ci biir, xamaguñ dëkk. En tout cas am na ñaar yu ñu yóbbu hôpital. Est-ce que am na ñeneen ñu fi ne? Loolu mënaguñ ko xam. Ñu ngi xool avec le ramassage des débris ndax loolu mën na wane ne ay nit a ngi ci biir. Xamuñu borom kër gi, xamuñu borom kër gi, mais dinañ ko interpeller, laaj ko ndax respecté na normes yi, norme de construction.
Yéen ndax yéen a ko jox?
Du ñun ñoo ko jox. Enfin mairie de Ouakam joxewul fii. Mairie Ouakam aussi bokkul si maanaam fànn yi nga xam ne moo waral nit maanaam autorisation. Loolu moom impliqué wu ñu si. Yeneen service ñoo seq loolu.
Dama leen waxoon Médina ni 2 fan yu nekk ci Dakar ñu am kër gu daanu wala balcon bu daanu ak ñu am ñu blessé wu ak ñu faatu. Donc mënatuñu dëkk ci di jaale nit ñi ak di mettitlu nit ñi. Naam ñi fi me ñàkk seen bakkan metti na, mais yu mel nii yu ñu war a mën éviter la. Su ngeen xoolee bâtiment bi, ñun ñëpp xamuñu ci bâtiment dara, mais colonel sapeur bi ak suñu ingénieur dañuy wax ne xool leen fer yi rek, fer yi ñu tabaxee, c'est-à-dire noo mën def ñetti étage ci ay fer de six, xaw ma nu mu tudd. Kii tabax amul autorisation, mais dafa nekk loo xam ne kenn mënatu ci dara, parce que 8 weer yi jiitu élection yi, zone bi gars yi dañ tong-tong terrain yi, ku nekk tabax sans autorisation. Jël ñu nag état bi ak population yi ñu xoolaat suñu bopp, dëkkin bi ak dëkkuwaay bi, suñ ci deful attention danañ jeexal nit ñi te suñuy faute la.
Doy na waar ndax li ñu gis fii mooy nit ñi dañuy dëgg-dëgg dañuy def lu leen neex. Xamaguñu sax ndax am na autorisation de construire, xamaguñu sax ndax liggéey bi mu def nii nekk na liggéey am bu ànd ak norme comme ni ñu koy waxee ci tubaab. Waaye li ci mën a am rek mooy que administration bi ñu ko yëgee ñun ñëpp ñëw nañu, autorité administrative yi, préfet, sous-préfet, commandant compagnie bi, sapeur pompier bi ak ñi xamee ni ñooñu abal dispositif engin yi, ñu indi ko fii ngir ñu jéem a dindi suñu mbokk yi xamee ni ñu ngi ci biir. Parce que buñ ne ñu ngi ci biir mooy que ne ñu ngi dund. Ñu ngi ñaawlu kenn koo xamee ne kii ñàkk na ci bakkanam. Lu tax mu ñàkk ko loolu mun ñu ci yeggagut. Waaye li ñu mën a wax rek mooy mbir mi war na ñun ñëpp ñi xamee ne ñu ñoo nekk fii ci boor immeuble gisoon ko ñu ko doon tabax, bu fekkee ne dafa nekk mbir moo xamee ne bii doyu leen, ñu war ko mën a wax, ñu mën a envoyer inspection yi pour ñu gën a vérifier.
Ak jumtukaay yi sapeur yi di jamono des fois ngir yu ni mel, musiba yu ni mel, gis nañ sax tubaab yi ñëw di ci jàpp ak yooyu. Est-ce que jarul ngeen jël ci ay matukaay?
Waa doon noonu tubaab yi ngeen gis ni nag dañuy liggéey ak sapeur pompier yi. Indi ñu leen fii ndax sapeur pompier yi amuñu jumtukaay. Liñ ci mën a wax rek mooy que war na ñu yokk leen ab jumtukaay, te kilifa réew mi di président Macky Sall wax na leen dina jël ay matukaay si fànn boobu. Waaye li ci gën a am solo te ñu war ko di fàttali rek mooy que ne tabax dafay ànd ak ay normes.
Wóor na ma ni xëy na ki ka moom yéenewul woon lii, waaye nag xëy na korkoral bi nga xam ne dugg na ca indi na lu mel nii. Te indi lu mel nii mooy rey ay doomu jaambur yi nga xam ne dañu xëyoon rek di daan seen doole di wut lu ñu yóbbu. Waaye mënoon na dem ba pare ba dëkk mu rey ay njabootam moom wala ba tey ay njabootu jàmbur. Nit ñi ñoo war a delloo si seen xel, Di liggéey ci yoon, di teg, di jaar ci yoon yi ñu leen jaarloo. Waaye dëgg la que ñii ànd ak man di liggéey ci loolu néew nañu ay moyens et que loolu ubbeeku nañ ci fa ñu war a waxee ba nga xam ne am na déjà ay lu nga xam ne dinañ ko dolli ci ay nit, dañ ko dolli ci ay moyens, dafa dul doy nag. Moo tax sàkk nañu benn programme bu nga xam ne ci 3 at yi daal, at mu nekk dina am lu nu dugal, lu nu dolli ko mu mën a nekk ne foo amoon benn war nañ la ko yokkal, waaye dolli ko ci it lu nga xam ne ñi fa nekkandi dañuy war a yokk seen xam-xam ak seen mën-mën ba tax bu ñu xëyee mën a xëy ci lii.
Mu xewee kon niñ ko waxee ca Wakaam, danañu leen ko toppal, du ñàkk yeneen xibaar yu bees kon laata journal bi di jeex wala ci xibaaru ngoon gi. Wax ci beneenu ko coow bi yoon fële la woon ca boori Kédougou, juróom benn bakkan rootoon na fa fan yi ñu génn, juróomi doomi Burkina ak benn Malien, ñoom ñëpp nag di ay wutkatu or kon doon jongante foofu ba situation booba. Mbir mi nag ñu jokkoo ci ak suñu naataango ca boor yooyu, Lamine Sidibé, kon ngir mu xamal ñu fu ñu toll. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf, ni ngeen ko waxee rek, fii ci diwaanu Kédougou, ñu gën ko xam nag Diabougou, mu ngi nekk ci département bu Bakel, nekk 125 kilomètres li dox diggante ak moo Kédougou. Dañu gis ni ay doomu Burkina ak i doomi Mali ñoo jaar jote foofu ba am ci juróom benn bakkan yu fa rot. Benn bi nekk malien, ñeenti ñi, juróom ñi nekk ay burkinabé. Wante nag li ñu si mënta jàpp rek ci waxtu yi nii, fii ci hôpital bu Kédougou, jàpp nañ lu toll 100 ndawu Burkina yoo xam ne ñu ngi fii nii. Ba tax na démb sax waa hôpital bi dañu lancé appel boo xam ne dañ doon ñaan population yi ñu ñëw jàppale ñi nga xam ne ñoo di Burkinabé yooyu, ndax amuñu fi kenn, amuñu lekk, amuñu naan.
Lama.
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Lama, ci loolu kilifa yi lu ñu ci jàpp, ñi nga xamante ne ñoom ñoo féete ci gox boobu, kilifa yi ya nekkee ca région ba, lu ñu ci wax waxtu wi ngir situation bu nu mel bañ a tee am?
Waaw, gannaaw bu ñu jokkoo ki nga xam ne moo di gouverneur bu région Cheikh Tidiane Diouf, bi ñu jokkoo ak moom dafa ni ñoom démb jot nañ def benn ndaje boo xam ne mook service technique yi nga xam ne ñooy toppatoo wàllu urus bi foofu. Wante nag li mu jàpp ni daal, nee na waxtu yi foofu ca diwaanu Dakar, lii nga xam ne ministre bu yor wàllu koom bi ak wàllu or yi tamit ak wàllu tamit li nga xam ne moo di kaaraange gi, ñoom ñu ngi daje si waxtu yi Dakar ndax seet li nga xam ne ay matuwaay yi ñu mun a jël si fan yi rek, ndaxte dafa ne li mënatul continuer ci biir diwaanu Kédougou, ndaxte weer bu jot rek am na ay rayante wala am na ay xeex yu metti foofu ci fi ñu wutee or bi fii ci diwaanu Kédougou.
Ñu koy gërëm di ko sant, Lama Sidibé la woon kon ak ñun doon ci indi ay leeral. Ñu àddu kon ci beneenu mbir, bis bi àdduna bi jagleel kon jigéen ñi, ñu koy màggal tey ji. Soxna yooyu nag bari ay gàllankoor ñuy dund ndem sax ci seen wàllu situation, seen wàllu nekkin. Am na ay jéego ba tey ji des na, rawatina ci seen wàllu wér-gu-yaram. Ñu bari ci ñoom di wéy di mucc ci seeni kër. 100 boo jël ci gox yu sori yi, 57 jigéen ña ngay accoucher ci seeni biir kër. Bokk ci situation yu ko waral yenn saay ruq yi, tali yu ñàkk, wala kon kër docteur boo xamante ni jegewu leen. Kenn ci ñoom dund booba situation di woo kon ci turuk Dieynaba Diallo. Moom nag ma nga muccee fële ca village bu ñuy wax Ngure Ngujji, diggam ak Mbumba toll kon ci 10 kilomètre ak 5. Ca charrette nag la ñu ko mujj teg doom ja ca juddu di góor, di wuyoo ci turuk Charles Faye, bokk fii ci Groupe Futurs Médias. Situation boobu na mu tëddee ba ñu àgg foofu, Awa Signaté ci leeral.
Mbumba, gannaaw festival bi nemmeeku nañu fi histoire benn jigéen. Ki mooy Dieynaba Diallo, moom mi ngi am 21 at. Moom ñëwul Mbumba ngir festival bi, waaye ngir wérgu yaramam. Moom mi ngi jóge Ngure Ngoji, village bu toll ci 10 kilomètre ak 5 digganteem ak Mbumba ci département wu Podor. Mi ngi def ab accouchement à domicile, maanaam wasin ci kër.
Ne woɗɗi daal, won datteji woɗɗi aha hakkude mum e Mbumba ne woɗɗi.
2 waxtu ci guddi ci laa wasin sama doom bu góor bii. Bii nag mooy sama ñaareelu doom. Moo ne sax mësuma ñàkk dem sama consultation prénatale yi, waaye jamono gi ma nekkoon di wasin aw ma woon charrette bu ma mën a yomb teg si. Mumba dafa sori torop ak suñu gox.
Ah, mawɗum toon.
Waaye nag maa ngi sant Yàlla bu baax. Mi ngi wasinee ci 2 waxtu ci guddi, daal di agsi fii ci district sanitaire bu Mbumba bi 10 waxtu jotee ci suba. Charrette bi nga xamante ne ñaari xale yi ñoo ko dawal moo ko indi.
Voilà, léegi daw na maintenant, demal. Voilà, léegi daw na maintenant, demal. Voilà.
Bëri na ay jigéen yu nekk ci situation bi Dieynaba nekk tey.
Weer bu nekk daan am 30 wala 35 ba 50 jigéen ñu ñëw accoucher ci dispensaire bi. Mais nag ci biir accouchement boobu am na ñenn ñi nga xam ne nag daanu ñëw, mais am na ñenn ñi nga xam ne dina am jafe-jafe pour egg ci dispensaire bi. Lan mooy jafe-jafe? Mooy fi ñu dëkk dafa sore, mot na 25 kilomètres, 30 kilomètres. Ñooñu la plupart am ñu de temps en temps ñu ñëw, mais am na ñi nga xam ne dañuy am problème balaa ñuy matu bay egg ci fii, dana fekk wasin na ci yoon wi wala nu wasin seen biir kër. Ci biir loolu itam daana am ay jafe-jafe parce que am na femmes yoo xam ne dañuy accoucher à domicile, def hémorragie, maanaam xëpp deret. Bon, yenn saa yi ñu am chance egg ci fii, bu ñu eggsee, bon, ñu def li ñu war def, war ko yóbbu hôpital. Boobaa foog ñu wuti ambulance bu leen yóbbu parce que ñun fii dis kii bi amaguñu ambulance.
Dieynaba moom am na jëkkër te bi mooy ñaareelu doomam bi nga xamante ne matron bi moo ko tuddee bébé Futurs Médias, ndax mbégte bi mu am ci teewaayu équipe bi fi teewal groupe bi fii ci Mbumba.
Voilà.
Dieynaba it ab mbégte la ñuy gis ci xar kanamam, moom mi ngi nii jëlaat charrette am ngir teguwaat ci yoonu village am bi di Ngure Ngooci. Li jeexal histoire bi nag mooy bébé bi tuddee nañu ko ba pare bàyyalee ko kii di Charles Faye mi bokk ci groupe Futurs Médias.
Charles Manawa Ngo kon di ñibbiwaat ca këram wax ci situation jigéen ñi ba tey ji bi yoon ka ci àddu Mouhamed Segali Camara jiite mouvement bi di MPC, mouvement pour le parti de la construction. Moom nag jàpp na ni tey ji jigéen ñi ñoom ñoo gën a sonn. Mi ngi bokk nag mouvement boobu ci coalition Macky 2012, te fa mu gis ni fa la ñu gën a sonne moo di nu ñuy def ba dundal seen njaboot. Mu waxtaan ci ak Bakary Konté.
Tey jii li ma dëgg ñi di ko wax fii ak ni may tourner ci biir réew mi, dafa mel ni dund gi daal ba léegi dafa metti ci kaw njaboot bi. Dafa metti ci kaw njaboot bi, te njaboot bi ñi ci gën a sonn mooy jigéen ñi. Jigéen ñooñu le, ñun góor ñi bu demee ba metti rek dañuy lalli. Te bon, ñu xaw a créer benn affaire, donc réer mente mes, mais jigéen ñi ñoom amuñu fu ñu jëm. Xale yi bu ñuy jooy fii di bon di jàmbat, mais jigéen ñi ñoo koy sentir. Lu ci gën a metti foofu la. Donc li may ñaan président, comme xam naa ni que moom dafa am yërmande ci nag ci jigéen ñi, am yërmande ci njaboot, ba tax na ne nee na dafay def ay bourse, allocation de bourse familiale. Yaakaar naa ne tey jii mu wàññi dund gi pour que njaboot yi mën a am lu ñuy dund bu sell, bu yomb ak bu baax. Donc loolu lay ñaan à la fois président de la République mais premier ministre bu gouvernement bi, ni ñu concerté wu li ci gën a gaaw, ñu seet mbir moomule, parce que nit ñi bu ñu demee bay kaf ci benn affaire, kaf moomule bu yàggee day yéeg ci xol bi, te bu yéegee ci xol bi rek day toll fenn fi nga xamante ni dootoo ko atan. Xol du ginnaaw nit, duñ ci toog moom bés bu muy kalaatee rek yàqu-yàqu rek lay indi.
Meneenum mbir wàllug politique, rawatina ci fexe ba jotaat alal ji ni ñu kon daal dafa am ñu ko jëli ak coow li ci am ak yu ni mel. Kii di avocat maître Ousmane Seye wax na ci, nee na confusion réeroo gi mi ngi am ci diggante lii ñu naan médiation pénale ak transaction pénale, te bu ñuy xool médiation pénale nekk na lu mën a nekk ci nguur gi, xëy na lii di transaction la nit mënta nangu. Daniel Diouf.
Coow laa ngay yëkkateeku ba maître El Hadj Diouf fësale yéenay nguur gi ñeel anam yi noo war a delloosi alal gi noo njort ne dañu ko luubal ci jamono yu PDS.
Ñi nga xam ni daal dañoo jël loo xam ni moomuñu ko wala am nañ loo xam ne jommal na nit ñi ba ñu war leen a topp, ñu delloosi ko. Ku ci delloo 100 bu nekk 80, ñu bàyyi la 20 yi, ndax mbir mi gën a gaaw, ndax ñëpp nee nañ arrangement bu bon sax moo gën, mooy déggoo boo xam ne sax xaw na dëng moo gën atte bu jaar ci yoon.
Avocat bi di maître Ousmane Seye nee na coow li yépp jaawatle am na ci wax ji.
Médiation pénale, comme ni ñu koy tuddee, am na ci suñu yoon, wante boo xoolee loi bi nga xam ne mooy topp affaire enrichissement illicite nekku ci. Mais boo xoolee suñu code de procédure pénale, dafa am sañ-sañ yu mu jox procureur de la République. Te loi de 81 bi, boo ko réeree dafa, boo ko yéeree, dafa ne procureur spécial bi nga xam ne moo nekk ci weti cour d'enrichissement illicite am na sañ-sañ yoo xam ne ay sañ-sañ spécial la. Mais ci biir sañ-sañ yooyu aussi, sañ-sañ yi procureur de la République normal am moom la am. Ca code De procédure pénale, article 31 dafa ne procureur de la République, bu ñu ko joxee kayit yoo xam ne dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo luubal alal, muy escroquerie, muy abus de confiance ak yooyu, bu nit ñi d'accordé mun na leen jubale ci kaw ñu rembourser alal jëpp bi nga xam ne moom la ñu luubal, reconnaître ne luubal nañ ba pare rembourser alal ci. Kooku mooy médiation pénale.
Maître Sey yokk ci sax ne yéenay nguur gi arrangement la gën a méngool, te loolu yoon santaanewu ko, surtout que ñi ñoo tuumaal alalu nguur lañu doon denc, kon li leen war mooy delloo jooju alal ba mu mot.
Mais loolu bu fekkee ne luubale alali réew mi la, muy détournement de deniers publics, may sañ procureur de la République amul sañ-sañ bi, parce que dafa am beneen article bu nekk ci code de procédure pénale, muy article 140, moo ne bu fekkee ne da nga luubal luubal bu ñuy tëjee deniers publics, pour nga bañ a dem kaso, il faut bu ñu la toppee nga jël alal jooju nga consigner ko wala nga rembourser ko ba pare boole ko ci ay weddi yu tar. Bon, léegi nag problème bi mooy est-ce que enrichissement illicite ak détournement de deniers publics ñoo bokk àtte? Man ci sama xam-xam bu gàtt, je crois que ñaari délit la yoo xam ne bokkuñ. Détournement de deniers publics niñ ko waxee ne moom la ak enrichissement illicite, bien que alalu réew mi la concerné, bokkul. Donc buñ buggee dox ci loo xam ne dina indil état bi jàmm ak intérêt, man sama xalaat mooy effectivement médiation pénale mun na am ci délit bi ñuy wax enrichissement illicite, mais du waxtaan ba juboo ci alal réew mi dañ lañ koy pàccoo.
Waaye mu am lu nar a jafe suñu doon doxal médiation pénale, muy fexe ba ñi ñoo tuumaal nangu tuuma yi, waaye it nangu li ni mel mooy nangu ñàkk li nga denc, te it xam ne ci wàllu politique suul nañ la ba faw.
Ñoo xamante ni moom jot nañoo dugg ci kaso bi, ay torture, maanaam di leen métital ak yu ni mel, nekk na loo xamante ni bari na ci kaso yi Sénégal. Ngir xeex loola nag, Amnesty International ab séminaire la organisé woon fële ca Ziguinchor, bokk ca ñamutoon tàggat ay magistrat, ay commissaire, ay commandant de brigade. Kii di Seydi Gassama bu Amnesty indi ci leeral ci micro Thierno Laurent Mendy.
Observateur des lieux de privation de liberté di kuréel bu bees bi nga xam ne nguuru Sénégal moo ko taxawal pour saytu kaso yi, commissariat de police yi, brigade de gendarmerie yi. Dañ fi ñëwoon di waxtaan, diisoo, weccoo xalaat ak officier de police judiciaire yi, maanaam commandant de brigade de gendarmerie, commissaire de police ak magistrat yi, te naka la ñu mën a def ba métit, maanaam torture di métit bi nga xam ne moom la ñuy faral di teg détenu yi pour que ñu mun a nangu li nga xam ne moom lañ leen tuumal, pour que loolu mun a dañ fi ci Sénégal. Ndax torture lu yoon dàq la, suñu yoon fi ci biir Sénégal daf ko dàq, charte yi nga xam ne moom la ñu signé tamit ci wàllu mbootaayu réew àdduna yi daf ko dàq. Kon warul am, waaye ba léegi mu ngi am ci biir réew mi. Fi may waxee ne ak yow, alkaati yi bëri ñu ngi tëdd kaso ndax pratique torture, gendarme tamit ñu am nañu tëdd tey ci biir kaso ndax pratique torture. Kon pratique la boo xam ne mun na leen ñoom alkaati yi ak gendarme yi yóbbu ci biir kaso. Magistrat yi tamit dañu war a xam ne ñoo am nañ ci rôle, ndax ñii di torturer en général ñoom ñoo tax ñuy torturer, parce que dañuy wut ay aveu, dañ leen di jox 48 heures pour que ñu boucler seen enquête. 48 heures boobu nag day tabe alkaati yi defe ne dañu am obligation de résultat, maanaam dama war a 48 heures yi obtenir ay aveu pour mun a jëbal procureur nit ki, alors que defe naa ci wàllu atte, n'est-ce pas, obligation de résultat amul.
Tàggat yaram, Sénégal Angola, match booba kon léegi leer na, fële ca Conakry la ñu koy defee ci weeruk mars wi la ñu wax, 23 kon ci weer wi lay doon. Ki ko dëggal nag moom mooy ki jiite fédération bi, maître Augustin Senghor, xamle ko ci waxtaanu mu seq ak APS. Mu ne nag jël nañu lépp lu jël ci mesure, maanaam daal ngir match boobu amee fële ca Guinée te benn gàllankoor du ci am. Mbirum kaaraangeek yu ni mel ñu ca doon wax daal moo waraloon ñu doon laam-laamee naan ndax dañu koy toxalam déet fële ca Maroc, waaye loola lépp mujjuta antu. Ca Conakry kon la ñu koy joué jee. Benn délégation fédération sénégalaise bu football, ñoom danañu bokk ci congrès fédération yi kon fii ci Afrique, njeextalaayu bés bi, week-end bi kon la ñu ko jàpp, ca Marrakech lay doon fële ca Maroc. Moom maître Augustin Senghor moom nag candidat la ci bo comité exécutif bu CAF boobu. Moom maître Senghor depuis Kon 2 at mi ngi ci taxaw bi yoon nag lu toll ci ñetti candidat la fas yéene xëccool yooyey poste. Addu ba tey ci wàllu football, waaye bi yoon ci ñi nga xamante ni ñu ngi toll ci 58 at wala kon lu ko yées. Ñoom nag jàpp nañu ni daal ci mbir moomu xëy na coow yi ñu doon am naan nangu nañu seen ay titre ak yu ni mel dara mu ci. Ki ko xam ne Moustapha Goudiaby moom nee na yëf yi kon ay rumeur dong la. Mu jokko ci ak Cheikh Sadibou Diarra.
Dama dégg ci nit ñi ñi ne am na ci net bi information bi circulé lu concerné loolu. Li ma lay mun a wax tey mooy ñun fédération yëguñu ko vraiment, mënuñu ci sori. Lu loo yëgul doo ci mën a sori. Donc dégg nañ ko nii rek, xam nga rumeur moom dafa yàgg ci réew mi vraiment. Donc nekk na loo xam ne daal du ma ci mën a commentaire. Li may xamal daal waa Sénégal mooy ñun dañoo serein, gagné nañu suñu ay titre ci terrain bi. Je pense que loolu moo fi ne, leneen li ñuy wax yëguñu ko.
Wàllu football kon ci wàllu.